Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi nga xam ne guddik cant la, guddik fàttaliku la, guddik ñaan la. Di yetti yëf yoo xam ne lu ci nekk rek bu sober woon doya taxawal bis, ndax lu ci ne day ndigalal suñ boroom, nekkit waree fu jullit. Jullit war nay sant, jullit war nay fàttaliku, jullit war nay ñaan. Nu yóbbeek ndokkeel ñu jiital ci Sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi, di ko ndokkeel bu baax a baax, nga xam ne waajuru Sëriñ Mahmoud fii la nekkoon doon fi liggéeyal Yàlla. Mën naa ne bàyyam yépp, Sëriñ Maxtaar Awa Guèye ak njëlbeenu Sëriñ Abdul Xafoor, ndax fii mooy seen cosaan. Nuyu Sëriñ Aliou yu Mbàkke moom itam, xam mooy ni fi Sëriñ Maam moo demee noonu yi rek la fi demee. Waaye nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, Sëriñ Modou Maylo ak mboolem kilifa yëpp rek, bëgguñoo lim di te duñu matal, waaye askan ngi yéen wépp rek fu ñu mën a nekk ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di jox ko nekk wàccuwaay bi ko boroomam jox. Di sant Yàlla it bi nu defalee tawfiq ba ñu bokk teewaat jotaay bi nañ ko daa defe ci at ya ko jiitu woon, tam amoon ak doggantal ci diggante bi ngir rek nattu sunu Boroom bi fi jaar, te ñaan sunu Boroom mu jeexal ko takk ci réew mi ak ci àdduna sépp ba lépp dellu fam newoon. Kon bu nu Yàlla mayee ba ñu bokk teewaat ko nañ ko daan teewe, noo ko ci sant di ko ñaan itam mu yàgg nu may nu yàgg teewe te yàgg matal kóllëre googu yi, tam dina ko sàmmal te dina ko téyal. Mel nag tom bi ñu war a waxtaan mooy al iradatu sadiqa, mooy ak taalibe gu dëggu. Nun ñépp ay murid lañu. Nit nag su ne ab murid laa, war naa xam lan moo dig murid, ba su ca nekkee xam ne manqué, su ko génnee xam ne génn na ko. Ndax ak murid du waxi kese, aw melokaan la, aw doxin la, aw jëfin la woy tax nit ki doon ab murit. Kon tudd ko ak doon ko dañoo jege waaye bokkuñu. Bari na ko ko tudd te doonu ko, waaye tudd ko te doon ko nag mooy la am solo. Moo tax na mu doon tom bu mat di waxtaane lu dig murit, lan moo di taalibe. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko fi indi wala moo ko yeesal, ndax Sëriñ Tuubaa indiwul dara lu yees, sosul dara, dafa sof. Lislaam yi sunu Boroom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ko mu woote, digal ko mu tasaare ko, diine jooji la fekk rek ab rax tàbbi ci, ñu dugal ci lu ci bari lu ci bokkut, ndax ay bidaa, ndax fekk lislaam wala bokk Afrique Ba ci Sénégal dafa bari woon ay seeni aada, ay aadawaan yu bare bare bari. Bi diine ñëwee ñu jël aada yi dugal ko ci biiram, bidaa yi bari ci lool, du ca bokkut. Mu ñëw ne ngir raxas wala ngir segg lañ ca dugal te bokk ci lépp mu dindi ko, lañ ca génn tam bokk ci mu delloo ko ca, ba muy lislaam ju set wicc, ju sell, ju dara raxut, ju dara koojut, mel ni nam wàcce woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy ëpp liggéeyam, waaye indiwul lu bees. Te suñ delloo ci ay mbindam mu firndeel loolu yi ma wax. Ndax ab wooteem ñett weesu ñetti tomb: tawxiid, fiq ak tasawuf. Moo tax muy wax ne ida btada al muriidu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majiidi muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati najaa min fitna. Ab murid nee na su jógee fexe ba jéegoom bi muy njëkk a séq mu doon jéegob tawxiid, jéego ba ca topp di jéegob fiq, jéegob ñetteel di bopp tasaw, muy dox ñetti tànk yooyu. Nee na kooku mooy ab murid. Su fekkee daf dëppale nag loola, da ko dëppale njàngalem pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, lépp dëpp ak sunna. Kon tawxiid te ñetti xaaj yooyu ci la lislaam séddali ko. Kon ñett yi mu wax ne mooy ñett tànk yi murid di doxe, ñett yi mooy ñetti xaaji lislaam, amutum ñeenteel: tawxiid, fiq, tasawuf. Soo neexee nga ne liimaan ak lislaam ak lihsaan. Boo ma ne kon murit li njëkk a war ci moom mooy ma am yóbbal bu doy ci tawxiid. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Neen ab murid lim war a njëkk li ko njëkk a war wi jiitu ci loosam mooy ma am ab yóbbal bu dee sëkk ci tawxiid. Tawxiid nag suñ ko waxee mooy baat bi li muy tekk ci wolof mooy wéetal Yàlla, mooy wéetal, mooy def Yàlla kim doon, gëm ne Yàlla bind lépp, sàkk lépp ci kàttanam, coobareem, nammelam, tëliwut dara, kenn dimbaliwu ko ci dara, ma man na lépp, tëliwu te lépp rek ci coobareem lay doxe. Pas-pas boobu yi ak xam-xam bi koy jàngale moo tudd tawxiid. Su tawxiid jàllee, fiq moo ci taw. Fiq nag mooy gannaaw bi nga gëmee ne Yàlla rek a Yàlla, moo bind lu dul moom, te lu mu bind nekk ab jaam la te daa war a jaamu, nam rëddee wax ne na ngeen ma jaamoo noo nii, nga jaamoo ko noonee ca wax yaag jëf yaag pas-pase ak jëflante, loolu mooy fiq. Tasawuf nag mooy la koy sellal ba tax sunu Boroom man ko nangu, ndax sunu Boroom nangu jëf ji sellut. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla ko teey la te du nangu lu dul lu teey. Waaye muy le mu Sëriñ Tuubaa di leeral ci xaqiiqati wala dëgg-dëgg murit, mu ne ab sëriñ su nekk dafa nekk sëriñ bu xam Yàlla, dafa nekk aarif billahi taala, du am mukk li mu bëgg ci taalibe lu may gannaaw bu taalibe bi génnee ci tànnuk boppam. Tànnuk boppam maanaam day maanaam du tànn boppam dara, waaye dañ koy wax jaaral fii, jaaral fii, bul jaar fee lañ ko tànnal. Day bàyyi tànnuk boppam yem ca lañ ko tànnal. Neen li fekk nag murit bi bàyyeegul tànnuk boppam, du mos ci xetuk xususiyaat yi bàyyi ko ci sëriñ bi, jagle yi bàyyi ko ci moom. Ndax yoon wi dañ ko jële ci toppinu malaayika yi alayhi salaatu wasalaam, te malaayika sunu Boroom nee na laa yasbiquuna bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun. Duñ jiitu Yàlla ci wax, duñ ko jiitu ci jëf, waaye ndigal Yàlla rek la ñuy déglu te mënuñ jëfe. Sëriñ Tuubaa wax ne kon melokaanu taalibe ci ni ko waroom xam-xam yi leerale Mooy murit ba bàyyi lépp luy aada. Xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Murit bi day bàyyi lépp luy aada. Su bàyyee aada nag, aada mooy la nit ñay kër kër yi te du diine. Lépp loo xam ne dafa génn njàngale lislaam, loolu mooy aada. Li fi diine fekk ñu daa ko def, loolu mooy aada. Mooy murid bi su bàyyee aada, waxtu ca delluwaatee te fekk amagut la muy wut, amagut ngërëmal Yàlla wala àggagut ci Yàlla, su delloo ci aada mook mu génn ci diine ñooyum ci moom, mook mu tub bi génn ci diine ñooyum ci moom. Summa rujuuhu ilal mu'tadi xabla wusulihi kal irtidaadi. Mook irtidaad mooy murtad, génn ci diine ñoo yam. Mu ne murid daal ci tënk mooy koo xam ne amul benn bëgg-bëgg bu dul ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa murid mooy koo xam ne foo ko seen muy waaxu, jenn yitte képp la am, mooy ngërëmal Yàlla. Jéego bu mu séq, ngërëmal Yàlla la ci sàkku, kàddu gu mu yëkkati, ngërëmal Yàlla ci sàkku, ay pas-pasu ngërëmal Yàlla ci nekk. Idil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani xaytu xasada. Ngërëmal Yàlla loolu nag yetti yëf rek moo ko koy may, mooy topp ndigal, bàyyi tere ak yam ca lañ ko tànnal. Wala moo tax dénk ba lam ca teg loola lay firndeel muy tënku ca loola. Imtathilul amra ma'a tasaaru'i wajtanibu nahyi bila tanaasu'i walaazimu lasi lakum yuxtaaru min rabbikum taatikumul asraaru. Na ngeen jëfe ndigal tey gaaw, maa saa bu ndigal rotee na ngeen gaaw ci jëfe ndigal la, na ngeen bàyyi tere te bañ caa xëccoo, na ngeen taxaw liñ leen tànnal ne ci ngeen door a amee nag ay mbóot yu leen dikkal bàyyi ko ci seen Borom subhaanahu wa taala. Kon bala nga am cërub Yàlla kon faaw rek ñett yooyu daje: topp ndigal yi, bàyyi tere yi, tënku ci liñ la tànnal. Li la tànn mooy fi la sëb sëriñ teg lam la sant nga yem ca loola, bañ a wuti leneen, bañ a sàkku leneen. Jëmmi Sëriñ Tuubaa mi nga xam nag moo fi indi ak taalibe, ak taalibe mooy rek gannaaw nee na indiwut lu bees. Ak taalibe mooy Sëriñ Tuubaa aw yarinam wala système bi nga xam ne moom la organisé ci ni nit ki mën a dunde diine, wuti ko ngërëmal Yàlla, loolu moo tudd ak taalibe, génn fenn diine. Moom ci bopp nag moo xamle taalibe goog yi, xam itam wane itam tànk yim taxawee, ndax lu mu doon lu nekk dafay am ay wos yu ko téye. Wane ne nag yo li mu samp juróom-ñaari keno wala juróom-ñaari wos ñoo ko téye, wax ne benn mënu caa ñàkk. Lislaam dafa am ay arkaan, juróomi ponk nga xam ne bu ca manqué rek lislaam màbb na. Ak taalibe noonu la, dafa am juróom-ñaari ponk yoo xam ne boo ca bàyyi rek ak taalibe dafay manqué na, taalibe gu dëgg nekkatu fa. Loolu lay wax ne li yantabih kullu muridin saliki raamal wusula lil badiil maliki ala umurin fi'luha buruuru wa tarkuha min al hawa gururu wa hiya sabatun bila ziyaada wa man yulazimha yahu siyaada. Nee na bépp murit bu soobu coon wi te bëgg yegg, maa ngi koy yee ci ay mbir yoo xam ne mënta ñàkk mu bàyyi ko xel. Di mbir yooyu xam ko te jëfe ko mooy dëgg-dëgg ak mbaax, waaye umpule ko ba bàyyi ko nag mooy dëgg-dëgg waruk seytaane ak waruk bakkan. Man yooyu nag juróom-ñaar la yoo xam ne ëpp liyeesul, waaye ku taxoo ak ñoom, ku leen xam te taxoo ñu dana làq ak càng, mooy dana doon ab sang, doon nit ku baax. Juróom-ñaar yooyu nag mooy juróom-ñaari ponk ak taalibe, taalibe gu dëggu. Bi sëriñ bi lim nag juróom-ñaari ponk yooyu nga xam ne moo téye ak taalibe, bim njëkk a lim mooy liggéeyal sëriñ bi te jëm Yàlla dong tax.
Mooy li ñu tuddee xidma. Xidma baatu arab la. Li muy tekk ci tasawuf mooy jëf joo xam ne yow mi koy jëf, jëfaloo ko sa bopp, keneen nga ko jëfal, mooy njariñ la ca bàyyi ko keneen a ko jariñoo, waaye yow doo ko jariñoo. Te def ga nga koy def nag ngir keneen jariñoo ko, doo ci sàkku dara rey àdduna, mooy doo ci soxloo ci payuk tey, soxloo ci daray tey, waaye payuk Yàlla ak ngërëmam nga ca soxla. Misaal bu ñu wootee xel koom ci misaal, yaay lijjanti paas wala nga yaay lijjanti lu la yóbbu, soo demee liggéey ba liggéey bi jox doon na ma sëñ bi fay, te da ngay bàyyi sa liggéey, boo doon commerçant nga tëj sa magasin, tëj sa atelier, boo dee ouvrier, bàyyi sa liggéey yëpp dem liggéey sëñ bàggal doon na ma sëñ bi fay de. Kon la nga ko soxlaal kon du tey du fii. Loolu mooy xidma, jëf joo xam ne soxlawoo ci dara tey, ngërëmal Yàlla pay gu ëllëg nga ci wut. Nen di ko defal sëñ bi nag mooy ponk bi njëkk ci ponki taalibe gu dëggu. Loolu sëñ bi wax ne awwaluhal xidmatu li cheikhi nasih li wajhi baaxin xat ata minhul fasih. Ba ko ñaareel, muy ñaareelu ponk bi ci ponki taalibe gu dëggu, mooy tarkul i'tiraad, bàyyi gaaral. Te lool nag néew na ñu ci mucc ci ñun. Gaaral mooy di xool waxi sëriñ bi mbaa ay jëfam, di ko laj bat, di seet loo cay rafetlu ak loo cay ñaawlu, di seet loo cay topp ak loo jotul topp. Nen danga koy bàyyi ci saahir, bàyyi ko ci baatin. Bàyyi ko ci saahir mooy doo ko wax mukk ci saw làmmiñ. Bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas mukk ci sa xol. Te loolu nag néew ni ñu ci mucc ci ñun. Sëñ bi dee wutoon wax nangam, ba sëñ bi dee wutoon def nangam, sëñ bi dee wutoon dem barab sàngam, xam naa sëñ bi da nangam, gaa yi ko ci dugal rek. Loolu li fekk bàyyeego na la woon ne doonu ko am murit, li fekk bàyyi ko doonu ko am murit. Te noonu loolu naa nee naa ñun ñëpp koy def. Mooy sàkk sëñ bi lu mu war a def mbaa lu mu war a bàyyi, mbaa lu mu def nga ñaawlu ko, mbaa lu mu wax nga ñaawlu ko. Nee na kon danga koy bàyyi, mooy ñaareelu ponk ci taalibe gu dëggu. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne wa thani tarku li'tiraadi zahira wa baatinan bi ay yakunu tahira. Nga bàyyi gaaral ci zahir ak ci baatin. Ba ko ñetteel ci ponk taalibe gu dëggu mooy nga xam lu say faratay jëmm. Ñaari farata rekk am, muy fardu kifaaya ak fardu aynin. Fardu kifaaya mooy farata joo xam ne su Boroom da ko gàll mboolem jullit ñi, waaye su amee ñu ca taxaw nag doy ca sëkk te matal ko, mu wàcc ña ca des. Su ci kenn taxul nag ñépp maase am bakkaar. Su dee fardu ayn nag mooy farata joo xam ne su Boroom da ko gàll kenn ku nekk ci saw loos, waaye nag kenn mënu caa wuutu kenn, ku ne yaa ko defal sa bopp. Kenn mënu laa wuutu jullil la gee, kenn mënu laa wuutu wooral la ramadaan, mënu am janaba ne keneen demal sangul ma, mbaa yemel noonu ba mu jeex. Yooya nag xam ko, jàng ko ba xam ko, xam noo ko def su yàqu noo ko defee, xam googee mooy ñetteelu ponk ci ponk taalibe gu dëggu. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax ne thaalisuha taallumul furuudi al mutaayyanati bi tafriidi. Ba ko ñeenteel ci ponki taalib mooy faw nga jébbulu. Fii mu ne bari na ñuy tuddoo murit te jébbuluñ fenn, bari na ñu tuddoo murit te jébbuluñ fenn, muy ne kenn sama sëriñ, te li fekk jébbuloo ko doona ko am murit, forot nga, forot nga. Kon jébbulu mënu caa ñàkk, mooy ñeenteelu ponk bi. Te rafet njort ca ka nga jébbulu ci moom. Su dee sëñ matu sëriñ dalay doy sëkk lum def nga ne noonu, lu mu wax nga ne noona la.
Doon dala digal wuute la nga xamoon, jàpp la mu la digal ci la sa njëriñ nekk yow. Loolu la sëñ bi ne raabihu hastislaamukum bi husni zannin fa suu zanni murdil xasni. Ñàkk a njort, rafet njort ci sab sëriñ bokk na ci li fi seytaan di jaare ba yàqal ab murit, gàllankoor ko. Mas na maa dégg sëñ Moussa Salim mu joxe ci misaal mu jege te leer, ndax da ko rafet njort ci sëriñ da ko misaaloon ci feu, lu mel ni feu rouge. Xam nga feu rouge ci intersection lay nekk, di ñetti làmp: rouge, vert ak rose. Ñu wax la ne bu rose bi tàkkee wala jaune mooy ralentir, nga tegg sa tànk xam ne rouge a ngi ñëw. Su rouge bi tàkkee mooy taxawal, su wert tàkkee mooy demal. Mu ne ñoom ña la waxoon loolu nag, léeg-léeg mbir débordé ba tax ñu jël seen ndaw teg fa. Su ndaw xasee taxaw, mooy ab agent su xasee taxaw, làmp yi kontutut. Ba jàng code de la route dañ lay wax ne ab agent moo ëpp doole. Su xasee taxaw, tableau làmp dara kontutu ja, agent bi rek moo compte, mooy joxe ordre, mooy taxaw ci taxaw loola wala dem loola. Mooy nag agent boobee léeg-léeg xonq bi tàkk mooy la demal, léeg-léeg wert tàkk mooy la taxawal. Fekkee wert dafa tàkk nga ne ko tax mooy la taxawal, nga ne ko duma taxaw ndax daa wert, ku ne xam na la la ci fekk. Su ruus tàkkee mooy la demal, nga ne ko duma dem ndax daa ruus, ku ne xam na la ci fekk. Kon lee nga xamoon, waaye lii mu la digal ci la sa njariñ nekk yow. Kon sëñ bi bu la digal lu bokkut la nga jàngoon ci téere, bokkut la nga xamoon, jàppoon yow sa njariñ mooy lii mu la digal yow. Téere yee kontu tut, bu la sëñ bi xasee digal téere kontu tut, ndigal sëñ bi rek a kont. Rafet njort kon loolu lay indi. Moo tax kon faaw da ngay rafet njort ci sëriñ bi. Moo tax man ñàkk rafet njort nag dafay alak ab murit. Bi ko juróomeel ci ponki taalibe gu dëggu mooy nga aju ci sëriñ bi aju gu wér. Aju Sëriñ Tuubaa néew na lool looy dégg mën naa samay taalibe mbaa sama taalibe. Li muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man, baat boobu lépp lu muy jëfandikoo, almutaalliquuna biya. Suy digle wasaytukum yaa man taallaqu biya, maa ngi leen dénk yéen ñi aju ci man. Suy ñaan waxfir li kulli zi taalluqin biya, su doon yàlla na nga jéggal ñi aju ci man. Kon néewut maa ngi leen dénk yéen sama taalibe waaye yéen ñi aju ci man. Ne suñu doon yàlla na nga jéggal sama taalibe waaye lim ñaan mooy yàlla na nga jéggal ñi aju ci man. Kon baatu aju moo gën a dëgër baatu taalibe. Aju nag mooy lan? Kenn ci mag ñi mas na ko koo laaj, ku ñu wax sëñ ma Banji Njaay, sëñ ma Banji Xujja Balla, ne ko ne Mbàkke bëggoon nanu leeral ci baatub aju, baatub taalluq. Sëñ bi ne ko ah, laaj ko lu mat a laaj de, wool fere yi. Laaj nga lu mat a laaj, wool fere yi. Fere yi mooy taalibe. Su ma sànni wax lu yitteel day wootelu ngir ñëpp fekk, ngir bëgg ñëpp jariñu ca, moo tax mu wooteloo ko. Woote ba ñëpp daje, mu ne ko taalluq maanaam aju mi ngi mel ni yow mu sol saw dàll di dox fi barab ba am loo joggi, loolee taq ca dàll wa te bañ koo kël ngëj, te ma ne nekk dàll ci nekkuwaay ba. Loolu mooy lan? Xam su fekkee dangaa joggi lu rëy mu taq ci dàll yi, lu mel ne xooxu màng boo wóogul mu taq ci dàll yi, mbaa xeer wu ñagas, soo doxee ñaari jéego mu tóoj sa tànk, nooy def? Da ngay taxaw dindi ko sànni. Lu tax da koo kël ngëj? Moo tax mu ne kon na ca taq te bañ koo kël ngëj. Su nekkee jotaa bi yàgg ñu ne am na luy xeeñ, dañuy wax ne nañ seet dàll ya. Suñ tee seetee dàll yi, dàll wuñ ko fekk dañuy génn nag moom xeet ko ci biti ba mu seet, ñu delloo si dàll wa.
Kon la ko war a mooy daa munta nekk dàllu ci nekkuwaay ba. Mu ne su muccee ci ñaar yi nag, fu dàll wa teew loolee dana fa teew. Daal loolu mooy taalluq, lu mooy aju. Kon la muy tekk mooy taqoog sëriñ bi. Taqoog sëriñ bi nag du caagee ne mooy fu sëriñ bi ne nga ne fa. La muy tekk mooy foo ma nekk ak loo ko sori sori, nanga fa nekkee ndigalam, sax ca la muy bëgg, bàyyi la muy tere, mel na bëgg ni mel. Soo ko defee fu sëñ bi nekk yaa ngi taqoo ak moom. Loolu sëñ Bay Jaxate moo na ko leeral. Daa wax ne sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fii wanagam, ne fi xolam, ab sëriñ koy muy ndigal sa fukk. Te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam, seen diggante fi su ndar. Loolu kon mooy ko dégg baax wax ji. Te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam, seenu diggante fi su ndar. Loolu kon mooy ko. Te donte yaa nga fa manding, manding mooy àll bu sori. Te donte yaa nga fa manding tey jëfit ndigalam, xamal ni yéen a ngay réesoo, Yàlla seere na ko. La nga ca dégg mooy kon jege sëñ bi du ci jëmm, sori ko du ci jëmm, waaye la nga koy jege, la nga koy soree, ci sa jëf lay doon, ci sa melokaan lay doon, ci sa doxin lay doon, ci nga koy jege, ci nga koy soree. Jege sëriñ bi nag am na njariñ, am na lor. Mi ngi mel ni jege ak dex, su ko sëñ ba jax di misaal, jege ak dex. Ak dex de mën nga caa jariñu lool soo ko xamee, waaye soo ko xamu ne mën nga caa sànku. Ban na ko jege sëriñ bi yàqule ca. Ka ko gën a jege nag ñaari bëkk néeg lay doon. Sëñ Musaa Ka nag teqale loon nanu ñett yëf ne ñett ñett am, muy bëkk néeg ak bokku néeg ak bukkib néeg. Niroo nañ te wute de. Bëkk néeg ak bokk néeg ak bukkib néeg. Bëkk néeg moom baax na, ndax neen sa bëkk néeg day toppatoo sa lépp, luy bëgg a yàqu mu defar ko lépp. Ka ca topp mooy bokkub néeg. Mu ne koo bokkalub néeg, kooka yaa dem sàqam, day tibb day tey lekk di may ay bokkam. Koo bokkalub néeg, kooka yaa dem sàqam, day tibb tey lekk di may ay mbokkam. Mooy que ni ci kër sëñ bi, waaye lu lang rek mu jël yóbbu. Loolu bari na. Bukkib néeg, mu ne ko def bukki néeg day doxaan sa waa kër, di sàcc sa xaalis, di fab sa suukar. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te bukki néeg yi nag bari nañ de ci kër sëriñ si. Waaye nag kon bu ne jege sëriñ bi, kon du ci rek ka yor ay caabi tëj ak tijj, waaye ka ne fa àll ba te sax ci ndigalam, kookee mi ngi riisoog sëriñ bi. Waaye kenn ne fii nag yor caabi tëj ak tijj te la sëriñ bi digle def ci dara, la muy tere bàyyi ci dara, seen diggante mi ngi mel ni fii ak Ndar. Noonu ko sëñ Bay Jaxate leerale. Kon loolu mooy juróomeel bi, mooy aju goo xam ne du ànd xol bu feebar. Te xol bu feebar mooy xol bi si sàkkaaka deng deng tool, ñàkk rafet njort moo koy indi. Ba ko juróom benneel nag mooy danga koy bëgg. Sëñ bi faaw danga koy bëgg lool ci sa xol, ba mu gënal la sa jëmmi bopp, gënal la sa ñaari waajur, gënal la sa doom joo jur. Toll ca sax lisaan ndax yoon saa sa newoon na du ngeen gëm mukk li fay dama leen gënal seen bopp, gënal leen seeni doom ak seeni waajur, gënal leen ci nit ñëpp. Kon sëñ bi kon bala ngaa mën a jariñ ci moom faaw danga koy bëgg. Loolu la wax ne bu dee juróomeel loo xam ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi sakat tasu bin arad. Juróom benneel boobu ne la wax ne saadisuha hubbun yaqul li jaal fawqa muraadi, fawqa muraadihi li jaal muraadi fawqa muraadi bin fi'al. Saadisuha hubbun yaqudu lin jaal muraadihi fawqa munaahu bin fi'al. Ba ko juróom ñaareel di ponk ba ca mujj ci ponki taalibe mooy lépp looy sàkkoo ci Yàlla na nga ko sàkkoo ci barke, ndax mooy sa buntu ci Yàlla.
Alxuraan ne woon na waatul buyuuta min abwaabihaa, su ngeen dugg ci am ne na ngeen jaar ci buntu ba. Gannaaw bi mooy sa buntu ci Yàlla nag, kon lépp la sàkko ci Yàlla na nga ko sàkkoo ci moom, na nga ko sàkkoo ci barkeem. Loolu la Sëñ bi Tuubaa wax ne saabiuha allaa yuruuma faida bi gayrihi mimman ata bil maida fa haadihi atat muxaddamaati li taalibil ismati min gummati. Kon mën nañ ne ak murid kon mooy lislaam. Murid nag ñaari murid am, ñaari murid, muridul dunya ak muridul axira. Loolu su moo di wax ci Alxuraan ne minkum ma yuridu dunya wa minkum ma yuridu laaxirata. Am na ci yéen ñoo xam ne murid àdduna dong lañ, mooy àdduna dong leen tax a jóg, àdduna dong lañ namm. Ndax baat bi murid li mu teg mooy aji namm, mooy ki am, ku am lu mu bëgg rek, ki bëgg. Ki bëgg na mën naa bëgg lu baax, mën naa bëgg lu baaxut. Waaye buñ nee murid nag ki bëgg Yàlla moo tax ñuy wax. Muridul aaxira mooy ki nga xam ne Yàlla ak ëllëg moo ko tax, waaye dara àdduna taxu ko jóg. Te su moo newoon na yonent bi saa bul dàq wala tadrul si doon rabbil xadati wala asiru doon wëcca, bul dàq gaa yi nga xam ne dañuy ñaan seen borom ci suba yi ci ngoon ji lépp bëgg jëmmam ja, yuri doon wëcca lépp bëgg jëm Yàlla tax. Kon baatu iraada foofu loolu la jublu. Suñu wax ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Murid mooy ki nga xam ne moomul dara waaye dara it moomu ko. Moomu dara ndax sa lépp danga ko joxe. Boo xasee jébbalu koy joxe nga sabab mootu sa dara, ndax ñoo xam ne ku moom ginaar moomaalee nenam. Gannaaw joxe nga sa bopp rek, kon joxe nga sa lépp, kon moomoo dara. Bu la sëñ bi newoon jox ma sa kër tey, doo ca fanaan bu dee murit nga. Soo nee jox ma sa bakkan nga da ko jox sa bakkan léegi su dee murit nga, kon moomoo dara. Dara it du la moom. Ñii àddunaa leen moom, jiital leen di sañaxal rek. Ñii seen alal moo leen moom, jiital leen. Ñii seen bakkan moom leen, jiital leen. Murit na mooy ki denc moomeel yëpp ba mu des moomeelu Yàlla rek, Yàlla rek ko yëkkati, leen du ko yëkkati. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne takunu muridan summa fekk iradatun fi in lam turid shay'an fa anta muridu. Neen day wax ne murid laa ba noppi amatu looy bëgg lu dul Yàlla, neen déedéet, loolu mënta nekk. Neen soo demee ne bëggatoo dara dara lu dul Yàlla nag, subaa nag yaay dëgg digg murid. Dala wax ni itam wasful muridi tarkuhul irada li wacce may yafalu ma arada. Melakaan murid mooy day bàyyee bëggate dara lu dul jëm Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla dong lay bëgg ak ngërëmam. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yusil lahu xayru awlaahu. Soo demee bëggatoo dara lu dul Yàlla nag, faaw nga àgg ci Yàlla, te boo àgg ci Yàlla la nga bëggoon lépp da nga koy dal di am, àddina ak àllaaxira lépp day teew ci sa kanam, la nga doon sàkku lépp. Mu ne kon nag Yàlla moom yi ngay wut, danga koy wute ci ñaari loxoy sëriñ bu matu sëriñ. Mu na la jaaral fii, jaar def jaare fi nii, teggil fii, waxal lii, bul wax lii, lam lay déggal nga di ci topp, ci ngay amee Yàlla. Faslub ala yaday murabbin naasixi yaxuudu lil ilaahi bin nawaasixi. Muri googi nag kon faw nit ki kon daf koy dund ci biiram ak ci biteem. Nee naa léegi muri du bëgg àdduna, ndax àdduna Sëñ Tuubaa mi ko indi dara àdduna mosu ko tax a sequ jéego. Sëñ Tuubaa àdduna mosu ko jaral seqi benn jéego. Waxoon na ne moom sëriñ bi newoon na yaari yëf moo ma tax a sañ ci Tuubaa, yaari yëf moo ma tax a sañ ci Tuubaa, mooy daw nit ñi ak daw li ci loxol nit ñi. Bi ma yegsee yaar laa fi fekk, wit nde ak saawo. Kon mooy ab àll rek la fi fekk. Wit nde mooy ñi ko xamut mooy néegi pël yooyu, maanaam pëli màng yi Néegi këpp yooyu nga xam ne koy nga xam ne lu woyof lay doon, nga xam ne bu ngelaw ñëwoon, ngelaw am dool bu ñëwoon mën ko yóbbu. Loolu mooy winde. Saaw mooy fa ak jur di jaar. Kon li bëgg wax mooy ab àll rek laa fi fekk. Nen bi ma fa ne jàng nag ñaara ma fa fekk: ku Yàlla dong ñor ak ku àdduna dong ñor tamit mbubboo Yàlla. Mu ne ñooñu ñaar na kenn jaaxaluma ci. Ki Yàlla ñor dina ko womat ba ne ko Yàlla ngi nii. Ki àdduna ñor, sun Boroom jox na ma àdduna te soxlawuma ci dara, dinaa ko xëpp àdduna, dinaa ko xëpp àdduna. Waaye bis pénc nag la ma fa sama borom bi jox ci ay xéewal ak i mbóot, su ma koy séddoo ak sama ñooñ, bu ma xooli ba ndax lay seexoon joxoon na ko ci àdduna. Loolu mat naa bàyyi xel de. Nee na ko àdduna tax ju dinaa la xëpp àdduna fii ci àdduna, la xëpp àdduna, waaye bés pénc la ma Yàlla jox su ma koy séddoo ak sama ñooñ, ba ma xooli ba ndax lañ seexoon joxoon na ko ci àdduna. Te fii nag sakkanut, li fi nekk lépp dañ ko fi bàyyi. Kon ëllëg rek mooy li taxoon Sëriñ Tuubaa jóg. Li ma leen mutta seqal àdduna benn jéego, waxal na ko boppam, nee na bi ma nee bërit jëm ci Yàlla, àdduna def ne bërit wut si ma. Nee na ma ne wëlbét woon ko gannaaw, daal dëgg ma sama borom rek. Loola kañ la? Mooy bi Sëriñ Mor Anta Sali door wàcc ab liggéey waajuram. Yooyu jamono am na lu xewoon lu am solo lu sëriñ si daan sàkku, mooy jege buur. Boo jege buur amoon na solo lool, ndax sa ceeb da ca daan niin, sa kër di ci dund bu baax a baax, te booba jamono neexut. Sëñ Mor Anta Sali ñu xamle ne musta jege buur, nitu Yàlla la woon, di ëpp sëñ daara buy jàngale. La ko boole Lat Joor mooy bi Maba Jaxu watee Saalum ci xareem boobee ci sëriñ sépp demoon. Bi Maba daanoo, xam nga Lat Joor bi Maba watee da fekk ñu folli ko Kajoor bëgg koo rey, mu daw ñëw Saalum, ñëw ci Maba. Maba ne ko duma làq ku gëmul Yàlla. Gannaaw bi la tuub dugg ci lislaam, Maba door ko nangoo fat, mu def ko général, mu di ko jàppale ci guerre bi muy guerre ak tubaab yi ak buri àdduna yi. Bi Maba daanoo rek fekk na Lat Joor Kajoor ñu ngi ko waat ngir bëgg koo falaat. Mu gis na ni Maba Jaxu doxale woon, nga xam dafa jëloon sëñ Busoobe fal ko, ndax dafa wax ne sëñ si na ngeen waxtaan ci seen biir, tànn kenn mu nekk njiit, di imaam, nekk qaadi, nekk lépp. Sëñ si yëpp daje tànn sëñ Busoobe muy kilifa, nga xam ne léegi mooy àtte ci diine, mooy imaam ji, mooy gàggante lépp ci la ci diine moo ko yor. Bi Lat Joor ne bëgg a dellu Kajoor te fekk Maba daan, sëriñ si ñi ngi bëgg a ñibbi, ci la sàkku ci Sëñ Mor Anta Sali ne ko dama bëgg nag nga dimbale ma ànd ak man fi sëñ Bousso féete woon Maba, nga féete ma foofa wàllu xam-xam. Loolu borom xam-xam boo ko wax sañu te gàntu, ndax danga ko woo ci aw sas woo xam ne ci Yàlla nga ko woo, te njëkkoon naa gàntu ba yàgg, gannaaw bi ma xam ne sañu te gàntu, mu nangul ko ko. Tax na mus sa dëkk ak moom ci benn pays, maanaam bokk dëkk ci benn dëkk, déedéet, ndax buur pays la yor, sëñ daara la yor, daara ak pays anduñu. Moo tax bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla, ma dem ba dànd ko sam fa daaram, tudde ko Pataar. Pataar bokkut ak Paataar. Paataar moo nekk fii ci yoonu Njaaréem fena. Pataar lu doon nekk ci penku Njaañ tuuti, xaw koo ndeyjooru tuuti. Talaata ba talaata lay dem kër Amadou Yàlla. Saa bu talaata mu dem kër Amadou Yàlla, fekk fa pelente yi ak laaj yi, mu àtte ñañ war a àtte, tontu laaje, deesuwaat ci daaraam ba talaataati. Noonu la doon defee jëfleen Lat Joor, kon mosu ko jege. Bi Lat Joor demee Cilmaxa, mu dem ba daan ko sañc Mbàkke Kajoor, di def naan daate talaata ba talaata lay dem Cilmaxa, àtte àtte ya, tontu laaje, deesuwaat ci daaraam ba talaataati. Kon musta jege buur. Sëñ Tuubaa nag Waajuram wooyu faatoo nag bañ denc ko ba àggal, kenn ci kilifa yi jiite woon yëf yi, mën na maa tudd aw turam waaye du jar ñu koy tudd. Moo ne ana Ahmadu Mbàkke, ana Ahmadu Bamba, boobu noonu lañ koy wooye. Mu wuy ca gannaaw mbooloo ma, ñu ne ko jagesil. Mu dox ñaari jéego taxaw, ñu ne ko jagesil, mu ne fii baax na, bu ñu waxee dinaa ko dégg. Loolu ay teggin la woon, dañoo bañ a jéggan mbooloo mi. Ñu ko ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga taxawoo woon sa waajur ak fi nga ko féete woon ak ni nga ko doon jàppalee ci liggéey bi ñu doon liggéey. Di la nag massawu ci lii ndax mook àdduna ànd, noo ngi la koy jaal di bokk yow naqar wi, di la santit ak muñ te xam ne mook àdduna ànd faaw ala kulli xaal dogal la buy agsi. Ne gannaaw bu ñu la ko jaalee ba noppi, dañoo bëggoon suñ jógee fi nu ànd ak yow dem ba ca buur sàngam jaal ko ko moom it. Su ndee ñu pare sant la ko mu xam la, mën naa am sax mu teg la ci wetam, te su boobaa nangam daal di wax seen waxi àdduna. Bu ñu àggalee mu tontu leen, ñu leen jërëjëf, dégg naa bu baax li ngeen wax. Su dee njaal mi dama leen ko delloo ndax maag yéen noo ci bokk waate wala sax ngeen ëpp li ma ci. Muñ gi ngeen ma santit ci ngeen ma fekk, ndax lépp la Yàlla dogal rek gërëm naa loola. Kon yéen maa ngi leen koy jaal yéen it di bokk ak yéen lépp. Daan waaye li ngeen mujj a wax na loolu laa dul man moom, li ngeen mujj a wax loolu laa dul man, ndax rus naa malaaka yi di ma gis may seqi samay jéego jëm ci buur ba àdduna. Ma ko waxee dënn yëpp dañoo rëcc, ndax boobu ñaari catégorie nit rek ñoo fa teew, mooy sëriñ si ak Sàmbu Sura Bali si. Sëriñ si ñoom dañoo am kersa, dañoo rus, ndax lan? Ñoom ay boroomi xam-xam lañ, am ate bàyyi ci moom, am na ci sax ñoom sax ñoo xam ne ñoo ko jàngal nañ ko maaseeg waajuram. Kon day mel ni moom mi ndaw moo waroon dëgmal àdduna, ñoom ñu wàññi ko. Kon ñoom bu ñu koy joxuñu àdduna ba mu dina wàññi, kon loolu gàcce la ci ñoom. Sàmbu Sura Bari si ne kii daal bopp bi daa feesut, ndax pouvoir bu toll nii daal ku koy gaar nga di ko gànta sa bopp daa feesut. Xam nga tey jii fi ne ku Macky Sall woon ne kaay ma def la conseil nga bañ, ñëpp di naan daa dof, te boobu lañ koy tegtal loolu la tollool. Ba mu dellool def ñaari xasida tontu ñaari kuréel yëpp. Mag ñi mu tontu leen xaaloo lii rekan li abwaabi salaatayni taxus jawaisa tughni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafitu bi wala su raadi gayri ilmi wa diini wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Ba xas dëgg jeex. Ñoom de nee nañ ma naa jàng jëm ci wunti wuur yi, ndax leekat ma am fa ay neexal yoo xam dama jar ci sama àdduna. Waaye nee ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te àdduna si de soxla mu fi lenn lu weesu xam-xam ak diine kepp. Daane man de su ma amee lu may bëgg mbaa ma am lu may ragal, ci Yàlla rek lay dellu, ndax Yàlla kepp ay faj aajo. Daane moom man sax nan lay jële sama mbir di ko dénk koo xam ne mbirum boppam képp da koo të, koo xam ne su boppam di metti képp jaaxal ko, kooku nan laa koy dénk sama mbir? Nan lay demee di dund ci ëtt boo xam ne mooy ëtt ci ëtt boo xam ne mooy dëru seytaan ba muy foye, muy bunti buur yi, kër buur yi. Loolu tontu mag ña. Ña ne boppam feesu mu tontu leen xaaloo safihun. Ba moo xasida gu xaw a gudd la. Mu ne nee neen day sama bopp day feesut, ndax lan? Dëgmal gi ma dëgmal sama borom won gannaaw àdduna. Neen sama bopp daa feesut ngir wuuteeg gis-gis ak maak ñoom, maanaam fa may xool ak fa ñuy xool bokkut. Neen sama bopp daa feesut ngir li ma ragalut kenn ko ma Yàlla. Dem ba ci mujj ga mu ne alhamdulillahi in kaana safahatuna idaamatal wirde wal adkaari wal fikari.
Fekkee ñàkk fees bopp daal mooy jox sa bopp Yàlla, di ko tudd ka fàttaliku ak di ko sant. Fekkee mooy ñàkk fees bopp, kon de alhamdulilah ci sama ñàkk fees bopp gi, Yàlla naa ci sax bu xaw. Kon boobee la ko àdduna dëgg man woon gannaaw àdduna. Loolu lay wax ne aqbalit dunya ilayya qablu wa bi'tuha fa zala anil kablu. Nee na ba muy door jóg àdduna daf ma dëgg man, ma ne ko mbaset wan ko gannaaw, dëgmal sama borom. Nee ñu dem ba yàgg àdduna wan ma gannaaw, defe ne su ma wonee gannaaw dinaa ko dabu. Loola kañ la? Mooy bi demee ci géej gi, gisatut mbokk, gisatut taalibe, gisatut xarit, gisatut am di jàmm, gisul lu may tubaab yi xonq cur yoo xam ne saa buñ xëyee xëy ci lu fi jële bakkanam, saa bi gont gont ci lu fi jële bakkanam. Mooy wax ne xusuur yi xalaat wala ahlu an ni tafarraqat, booba tisoon na lool. Sama kër yi wéet na, sama njaboot tasaaroo na, te dara teguma ko loolu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee boobu àdduna wanee gannaaw it, nee na gëstuma ko sax, mën na ci la ma ne woon, dëgg ma sama borom rek. Loolu la wax ne wa ba'daha anni adbara walam amil laha li kawniha daaru zulam. Nee ñu dem ba yàgg àdduna wëlbati ko dëgg ma laat ma. Wa ba'daha li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa ab xaman ni àdduna dëgg ma laat ma, waaye taxul ma geesu ko, ma ne ci la ma ne woon rek. Neen ci yoonu mujj wi nag àdduna daf ma dafa wéy ànd ak man, dëppaatu, daf ma topp. Mu ne ñi ma topp nag am na ci ñoñ soo leen dee xool day mel ne man lañu topp, te fekk déedéet, àdduna ji ma topp dong lañ topp, sa àdduna dëppoon ñu dëpp. Moo tax kon xamee ñu ko topp ñëpp, ku ne la nga ko toppee xam na ko. Soo ko toppee àdduna xam na ko, soo ko toppee Yàlla xam na ko, te ku ne la nga ko toppee loolu rek la lay jox. Nga fàttaliku li ma waxoon ci gannaaw ne newan na ñaara ma fi fekk, ku Yàlla dong ñor ak àdduna dong ñor te muy mbubboo Yàlla. Ñoom ñaar kenn jaaxluñu ko ci ne dinaa ko jox. Ki bu dee ki wut Yàlla dinaa ko amat ba ne ko Yàlla ngi ni, ki wut àdduna dinaa ko jox àdduna, waaye ëllëg nag la ma fay am ba ma xoli ba ndax du ca mos dara, ndax joxaan naa ko la bëggoon ci àdduna. Kon ab taalibe kon foofu lay nekk. Mooy ab taalibe kon day won gannaaw àdduna, ab murit du bëgg àdduna, ndax Sëñ Tuubaa day àdduna musu ko tax jóg. Topp ndigalam ci nga jariñoo ci moom. Ana wax ju waxoon jox Sëñ Musaa Ka da ko way: kuy topp saa ndigal di bay li may tere, loo sori sori yaa ngi fi mën dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal doo ba tere, loo ma jegeñ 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 yaay ko sori. Waxaat fenn: tuxul ci ay xaram, sancal ci ay maraam, bàyyi xaraam bàyyi ci biir duuna malaam. Seex Bàmba nee na loolu moo di dëkkam, ku ko mënul doo dëkkandoom doo mbokkam. Noonu nga xam nag ab taalibe day am qualité yu daje tax ñu ne kii ab taalibe la. Noonu itam ab sëriñ it du caag nu ko kaalawu ko ne ab sëriñ la. Day am qualité yu daje doon kii ab sëriñ la. Kon taalibe bi day fexe ba wut sëriñ bu matub sëriñ, ndax koo aju rek fu mu yem fa nga yem. Fa man ta'allaqa bi waasilin wasal wa man ta'allaqa bi asin fasal. Sëriñ Tuubaa nee na ko aju ci moom, ko aju ci ko àgg ci Yàlla faaw nga àgg. Ko aju ci ko demut fenn nag doo dem fenn. Sëriñ esel la, sëriñ ab esel la. Soo bëggee yéeg ci potop 7 mètres, da nga wut eselu 7 mètres moo lay àggale ci cat la. Waaye soo bëggee ci eselu 7 mètres, 7 mètres jël ci poto 7 mètres, jël échelle 3 mètres, fa échelle ba yem na fa nga yem. Loolu mooy sëriñ bu yegg bu yeggut. Ab sëriñ nag, na ko Sëriñ Tuubaa jàngale, la ci njëkk mooy day am xam-xamu sharia bu leer, am xam-xamu xaqiiqa bu leer naññ. Ba ko ñaari mooy mu jëfe xam-xamam, mooy la muy lu muy digle ne fekk moo ci jiitu, la muy tere du ko jege fenn. Ba ko ñaari mooy nay wane Yàlla te bañ a wane boppam. Neen képp ko dem mu won mu teg fe Yàlla won la boppam, nanga ko daw taxam daf lay sànk.
Nee na koo dem na mu won la Yàlla, won la boppam, jàpp jàpp boo ko wanee gannaaw léegi léegi sa bakkan nga topp waaye toppatoo Yàlla. Mu ne sëriñ boobu ne soo ko amee, bu la digalee na nga topp ndigalam, moo lay tax a àgg ci Yàlla. Su la teree, bul jege lam la tere, tabul sàggan mukk, sàggan mukkit ci sàkk ngërëm, ndax saa boo amee ngërëm na ngërëmu mooy ngërëmal Yàlla ci yow. Mu ne am nee na ab sëriñ foo ko gis na bëggul ñaar képp la bëgg ci taalibeem. Sëriñ boo gis ne ñaar dong la bëgg ci taalibeem, mooy taxale ko seytaan ak àggale ko ci Yàlla. Loolu nag yaa ko ciy dimbal, na ko ci dimbale bu leen nee defal nga def, bu leen nee bàyyil nga bàyyi. Sëriñ lum la bëgg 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 a jariñ te topp ndigalam, mënu laa jariñ dara. Sëriñ boo topp ndigalam mënul dara ci yow. Sëriñ dafa mel ni saxaar la guy dem, a saxaar la bu lum la bëgg bëgg a yóbbu te duggoo, mënu laa yóbbu, faaw da ngay dugg. Dugg nag mooy bàyyi def jëfe ndigal, bàyyi tere, ci la la yóbboo. Kon lum la bëgg bëgg yóbbu te duggoo rek, du mun laa yóbbu, mënu ci yow dara. Moo tax ma ne isil murabbi laa yuridu fil murid si wala wusal naajël mina marid. Mu ne képp ku la tegtal lu dul Yàlla, nang ko daw te xam ne daf lay sànk. Fa man ala xayril illaahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Waaye képp ku la tegtal Yàlla nag, soo wuuteeg moom rek léegi sa bakkan nga topp. Fa man alal ilaahi dallaka fa in xaalaftahu falil maridi tatmain, suba seytaane nga topp. Kon nag léegi da ngay doon ku gëm Yàlla, doon ab jullit dëgg-dëgg, doon ko rafetal su fekkee bëgg ngaa jëm ci Yàlla te bëgg a rafetal. Kun mu'minan wa musliman wa muhsina inu da sayn li ilaahi tahsina. Moo tax Sëñ Musaa Ka nag mas nay junñ lu mel noonu sama classe gi, dinu wax ne nun dey Sëñ Tuubaa wonoon nanu yoon wu ba noppi, yoon way tax a jariñu. Nen li fee ne yéen a ngi jaar ci yoon wa, nu def leen ni sang di leen topp. Saa bu ngeen wàccee yoon noonu, ñun ñu jaar ci yoon wa rek. Nun donga yaa ngi, sun jëmm yaa ngi, sun hëdd yaa ngi, gisunu Bàmba. Su ngeen jógee aw yoon wa mu daa aw, nu topp cay daw ba fekki Bàmba. Su ngeen di réeroo mbaa ngeen di weeroo mbaa ngeen tasaaroo ni nooni Bàmba, nu sës fa Yàlla tey jaamu Yàlla te xam ne Yàlla fi wutu Bàmba. Bul woo ko màndang mu xëy ne jànjang di indi dang-dang ci suuf si Bàmba. Tubaab akub seef ak di xëccooy suuf day tax sëriñ soof ci yoonu Bàmba. Bul tax suñu yaakaar, yow la nu yaakaar, bul tax nu bàkkaar, royal ci Bàmba. Loolu leer naññ la. Tërbiya dub dagg, am nanu aw dig, moytul ma ab dog royal ci, roytul ma, moytul ma am ndog, royal ci Bàmba. Du yoonu bànneex, du yoonu koy xeex, bul tëdd bul xiix, seetal ci Bàmba. Sëñ Tuubaa nag wax ne bu ngeen demee nag ba léegi gis sëriñ bu mel ni bii ma leen wax nag jafe, dellu ca mbindi mag ñi nga tënku ci, ndax mag ña fañ jaaroon, Sëñ Tuubaa fi mu jaaroon lépp bind na ko. Ndax la mu waxoon ne jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ngeen jàng. Kon su fekkee fekkatoo fi ku Sëñ Tuubaa yaroon ba xamoo yoon wam jaaroon, ñi fi nekk kenn jaar ci yoon wa, dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa, danga ci fekk aw doxinam, nga tënku ci lam ca digle, nga tënk lam ca digle nga def ko, lam ca nga ba ko. Illam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Ne saa boo demee ba gisatoo kenn benn sëriñ boo xam ne muslix la, sëriñ buy defar bu tege ci yoon, nee na dellul ca la ñu baax ña bind nga tënku ca. Mu mel ni nag wax nañ njalbeen gi ne tudd ab murit moo gën a yomb doon ab murit. Loolu dinaa ci ñëw, waaye leeral ne topp ndigal Topp ndigal day aaji ak xam. Am na ndigal yoo fa topp, waaye am na ndigal yoo xam ne defu ko topp. Moo tax xam da caa baax. Am na ndigal yoo xam ne moy ko moo gën topp ko. Sëñ Bay Jaxate moo na ko jàngal na ñetti barab yii moy ci ndigal moo gën topp ci ndigal. Mu ne sab sëriñ suy jëfandiku ne la kaay nu bokk, jëfandiku ñam ne la kaay nu bokk, ne la soo mënee lànk moo gën. Sab alal, sab sëriñ bu jëlee alal di la ko jox, soo mënee gàntu moo gën. Sa sëriñ yor soxna ba ba ko ne la jël ko, soo mënee lànk moo gën. Loolu sëñ Bay Jaxate wax ne yow mii fasoo topp ndigal, yow wul ci ak topp ndigal. Ñettu barab mooy fa ndigal moo fa gën a topp ndigal. Ab sang saa bu ne ñëwal nu bokk, mbaa mu fa fab alal jox la ko, mbaa mu ne faba saa soxna see ma ba bañal. Ab sang saa bu ne ñëwal nu bokk, mbaa mu fab alal jox la ko, mbaa mu ne faba saa soxna see ma ba bañal. Dana yi yett bañ koo ko rafet, waa ju ko def def lu rafet, ku yeewu bañ ko bu rafet, ku ko bañul ndaw la xasal. Alal ju sab sëriñ ne cas jox la ko ñépp di ko gis, jooju alal du tekki tus, mëtu la bëgg du alal. Lu barke nekka di alal, ndelu mu nekkul du alal. Sëriñ ngërëm laa di alal, nde ci la barke pal, nde ci la barke nekki pal. Sëriñ ngërëm laa di alal, nde ci la barke nekki pal. Barke ak i pal ci la nekk. Boo dul joxub sëriñ dara te doo ko teg dara dara, gën ko dul jox na dara te di ko laaj la jël. Ñàkk joxub sëriñ dara gàccale teg ko nag dara, ak mooy la bul tege dara, kuy tege defu ko tegal. Sëriñ ba jaar ku mën a jàngale la. Dana ku joxewul dara dara te laajul it dara dara, matu la wax dara dara ngir loruwul jëriñuwul. Ku joxewul dara dara te laajul it dara dara, mutu la wax dara dara ngir loruwul jëriñuwul. Kuy tege deefu ko bégal, deefu ko dàkkuli mbugal. Kuy tege jàdd ne ndigal, teg sab sëriñ lëf waxuwul. Lu sab sëriñ fab jox la ko te xam ne laaju la ko ko, fa boo koy delloo ko ko doy na la ak bon xalamal. Dégg loolu, lu sab sëriñ fab jox la ko te xam ne laaju la ko ko, fa boo koy delloo ko ko doy na la ak bon xalamal. Murid bu delluwul gannaaw jox ko dafay waral mu ñaaw. Njortu mayul murid bu ñaaw, kuy ñaawale rafetal la. Murid dadaa laajub liggéey tey bëgg ab liggéey, te lu mu am ci ab liggéey jox ko tey déglu ndigal. Lu mu liggéey ba am joxe ko, déglu ak ndigal. Xam naa dañuy tënk ndax dañ ma wax ne ay laaj am na fi. Ñu xam ne kon murit wër te xëccoo. Baax na, kon bu ñuy jeexal tënk ci tuuti rek, dañ wax ne da bëggoon ñu laal dara ci Soxna Jaara. Ab murit du tooñ, ab murit du xëccoo, ab murit du mer, du jàpp mer. Murit dëgg bul mer tabul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alak ab murit. Sëñ Bay Jaxate ko wax. Murit day sawar, nangoo liggéey, du def mukk loxoy neen. Ab murit wërta am jot. Am jot mooy tax a dugg ci loo wërta dugg. Am jot mooy tax a dugg ci lu sa yoon newut.
Mbon goo jut rek ñàkk amu jot moo ko yóbbee nit. Sëñ ba Jaxate newoon na moyul bari jot, ndax ko amuk jot kenn la dul jot te ñépp a koy jot. Seex Ibra Faal newoon na a doom ko amuk jot lu mu yóotu du ko jot te lu ko yóotu jot ko. Ko amuk jot ne lu mu yóotu du ko jot te lu ko yóotu moom jot ko. Moo tax kon ak jot ak murid warta am ak jot, waxtu nag dafa di kër këri di nangoo liggéey di nangoo sonn. Murid njëkk ya di daw ñu am ak jot, waxtu nekk ña ngay daw rek dem ko dikk. Sëñ Tuubaa bi mu fi nekk tëdd nelaw kenn xalaatu ko woon. Sëñ bi la neen bañ xamee nelaw guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la. Waxtu nekk ndaw yaa ngi dukk dikk te waxtu nekk la lay wooye 3 heures du matin, 4 heures du matin, waxtu nekk lay wootelu di liggéey lu mbaa mu def lu dara. Moo tax kenn daawul nelaw, du nelaw, kenn du nelaw. Kon murid warta bari jot. Saa bu bari jot dugg ci la wut dugg, mbaa nga def la wut def, wala nga wax la wut wax, wala nga dugg ci sa yoon néewut. Ak jot ab murid du yàkkamte. Dañu wax ne lu jot rek yomb. Sëñ Bay Jaxate nee na lu jot nga jot ca, takat loo xam ne jot ca jotut doo wax doo wax doo dox ba jot ca, bayil kër kër ji moo lu la jot. Lu jot nga jot ca, takat loo xam ne jot ca jotut doo wax ba jot ca, bayil fer ji moo lu la jot. Kon yàkkamti baaxut, dangay teg ci lu jot ci yow rek suñu bon def ko. Ab murit kon du yàkkamti, du amuk jot. Sëñ Ba Jaxate dafa wax ne murit dëgg yombul la yomb nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg yombul la yomb nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Ku tàggoogu la soxla kay du murit, ka tàggoo ki soxla ngir ñëm murit. Ndax am na ci ñun kenn ko amul soxla? Ndax am na ci ñun kenn ko amul soxla? Li fee tàggoogoo ak soxla neen doonu ko am murit. Ka murit yombut de. Ku tàggoogu la soxla kay du murit, ka tàggoo ki soxla di nga dim murit. Fabal sab sëriñ teg ci sab xol xalam ba far fàtte say soxla, lii dégg murit. Murit bu sëriñ dul toxoo fi xolam du am soxla bo du am soxla, yàlla naa di boobee murit. Yëgal kat ne doon yaa ni ak dex lemel, te nag ab sëriñ moo di gaalug murit. Ndegam na sëriñ moo di gaalug murit, mooyul génn jëm fenn yow kii murit. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb tey yaara yàqu murit. Tëlëf man la teekat nga leb lab lu dul nga wut sab sëriñ yow te muñ ak murit. Ku wax lëf lu dul sab sëriñ dal di lab, taleb ñëpp far xëtt sarti murit. Wutal sab sëriñ yow taloo ñàkk muñ, taloo am fabal jox ko kon ngay murit. Murit day muñu ñàkk muñ jëpp lor ba sangam ba dàkkul ko luy lor murit. Dema dema dem ba ca kanam ci biir xasida googu mu wax ne yabal nit fi sab sëriñ wax fi sab sang wax loo ko lëf lu dul maa ngi koy sopp kay du murit. Bàyyil dëgg yóbbante lëf sab sëriñ lu dul ak jur ak bëgg a def ab murit. Dangay sangloo sab sëriñ saw yaram te boo yëngutoo kat mu daw la murit. Xamal yoon ab sang day sang nit te doo gis mu sangit ku deewul murit. Mu kallaf mu deewul ku koy sang mooy te ab sëriñ te ab sang moytil. Yëgal li murit. Li lee tax ku tudd murit yomba gis te tey gis ku tudd murit tey murit. Moo tax bàyyi xel la. Li lee tax ku tudd murit yomba gis te tey gis ku tudd murit tey murit. Murit dëgg day dee te deewul xasal, li day metti metti jotul ak murit. Amaanaa nga gis waaju tëb daldi dee te doo gis ku tëb daldi def ab murit. Gisal waaye ngi jug di daw ci murit ba am ay murit na te kat du murit. Déggal jooju wax. Di dox ci murit ba xëy seex am ay murit, te yow mii borom murit yi doona ko am murit yow. Dem ba am ay taalibe te yow mii sang bi doona ko am murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit nag te kat du murit. Gisal ki itam jóg di daw ci murit ba dundam ba farjee mu réer ak murit. Kon ak murit tudd ko moo gën a yomb doon ko ak a jafe.
Moo tax nag ya nga daan gis ci mag ña àndu Sëriñ Tuubaa gisatoo ko, am na jëllu yooyu kenn gisatoo ko. Baxal ak sata daal di naan léegi daw ci siñoom sàkket yooyu kenn gisatoo ko. Boobu moom Yàlla dong nga nekkoon ci xol yi ngan lañu def duñ ko yëg sax. Da nga gis ko dem ba tàng ci si bi daal tibb ay xal seex di sàq mel ni ko yeeyu guróom. Jël yooyu gisatoo ko fenn. Gannaaw gisoo ko la muy tekki mooy kon la fi nekkoon li ci bari jug na fi. Wax boobu leer moo nekkoon ci xol yi, sëriñ bi ne ci xol yi, bëgg Yàlla ne ci xol yi, ñu fees dell Yàlla, Yàlla kese kese kese. Loolu nag ba mu toxoo nag ma situation bi rek moo lay xamal ne kon la fi nekkoon li ci bari nekkatu fi. Loolu bu ñu ko toppee du jeex.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.